La ay mil bondi a la kumakaŋo to, a la social media, a la jamaa labaŋ bundaa ɲiŋ to. Good morning, MC Cham Junior, yaa ngi live King FM 94.7.
Good morning, Alassane. Maa ngi laa nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu ñu déglu sa programme bi yëpp, ñu nekk si réew mi ak si diaspora bi yëpp, di wax ne asalaamu aleykum.
Thank you very much, MC Cham Junior. Ñu xool loo xam ne moo gën a fës ci biir réew mi ni waxtaane ko. Wax na ne Gambia boo demee ci yoo xam ne moo nekk mbiri bor, dem na ba 88 billion. Wax nga ne président Adama Barrow nguuram bi ñu ngi lebal rek te nekkuñ di dugal lu fa am, nekkuñ di ko dugal foo xam ne dafa am solo. Wax ñu, what is your concern about this 88 billion boo xam ne boobu lañ wax Gambia ñu ko amel, yoo xam ne ñoo nekk ak réew mi?
Waaw, xam nga président Barrow waxoon na ko fii ne lu mu def si réew mi dina romba lu Jawara def ak lu Jammeh def. Loolu mooy dëgg, because soo xoolee bor bu nga xam ne tey président Barrow jël na ko si 5 at, Yaya Jammeh defu ko woon, Jawara defu ko. So kon de lu mu waxoon ne moom dina fi def lu nga xam ne ñooñu defuñ ko fi, kon léegi leer na. So foog naa bor yu nga xam ne Gambian government ñu ngi ko amee, amul dara nga xam ne gis nañ ko si réew mi fii, bu nga xam ne ñi yaa ngi si njëriñoo wala gis nañ si ay développement si bor yooyu. Lu si ëppam mooy tukki, jënd ay moto, loolu leen gis si réew mi fii. Waaye tey bor yu bari yooyu yëpp tey amul fenn fa nga xam ne mën ngaa wax ne lii dugal nañ ko fii tey Gambia saa ngi si njëriñoo, déedéet. So kon
MC Cham, ñu xool leneen, boo waxee ne gis loo fu ñu ko dugal, nga ne jënd oto ak loo xam ne moo nekk tukki. Wax ñu da nga foog ne loolu yooyu noonu lañ dee use di ko def naka su yooyu noonu te mënuñoo développe si xam ne moo nekk solo yi wala xam ne moo ko need Gambian si luñ need right now.
Waaw, Gambia si luñ need right now ñëpp xam nañ ko, mooy lapitaan yi baax, am ay garab yu baax, yoon yi baax, dunda bi mun a wàññeeku. Su kaaraangi réew mi tam, suñ police yi, suñ soldaar itam, ñu jox leen moto yu am solo nga xam ne dañ nekk di patrol si réew mi. Yooyu yëpp gisuñ ko fii tey, waaye li fi gis mooy corruption bu bari, sàcc bu bari si nguur bi. Xam nga lu neex waaye mun nga koo def, amul kenn ko xam ne na jaara yow si yoon. So problème Gambia mooy di am problème leadership leen am, njiit leen am, problème njiit leen am, nga xam ne moo war a daay rek réew mi dem si nu ñu ko soxlee. Lu ñu fi gis mooy wax bu bari, peut-être amul benn action xam ne daf siy am. Mun neen taxaw fii wax lu wax bu rëy, waaw, ñëpp tàccu ne waa nguur wax nañ fi lii, mais la 3 fan ñëpp fàtte nañ loolu. So loolu mooy problème Gambia.
Honorable, nga wax nga ne yaa président Adama Barrow mu ne dina fi def lu xam ne Jawara ak Jammeh defut ko. Mooy yow da noo ko séntuwee ak loo foog ne loolu la président Barrow def te yoo xam ne ñi defuñ ko?
Waaw, déedéet, xam nga loolu moo miin bor yi rek. Bor yu bari yu mu jël tey, bor yu mu jël si 5 at, Jawara defut ko, Jammeh defut ko. So kon wax noonu dëgg la. Waaw, bor yi nga xam ne tey jël na ko, pare Gambien si gisuñ bor yooyu fan la ko dugal, fan la alal boobu dugal tey gisuñ ko. Because tey war nañ ko mën a gis lapitaan yi, war nañ ko gis si éducation bi, kaaraangi réew mi, yoon yi. Xam nga, yooyu war nañ ko gis yooyu seen naka mën a wàññee dunda bi si nekk si réew mi fii. So waaye bor yooyu tey kenn mun laa wax fan lañ ko dugal, boo xam ne tey ñi yaa ngi siy gis seen boppa. Waaye li si gis mooy tukki yu bari ak jënd moto, loolu lañ fi gis.
Honorable, ñu xool ne loo xam ne moo nekk mbir boobu noonu, wax nga ne loo xam ne moo nekk lu président, loo xam ne moo nekk leadership problème lañ am ci réew bi nii. Ana boobu président Adama Barrow nekk na leader boo xam ne war ngeen si xool bu baax a baax mbiram, wala?
Waaw, président Barrow, ñëpp xam nañ ne président Barrow mu doy bu réew mi si kanam. Waaw, gis nañ réew mi fu mu toll nii, ñëpp gis nañ ko. Barki Demba Njaay rek gis nga réew maa ngi am flood si dimanche bi. Gis nga lu mu njëkkee def mooy vice président ba njëkkee génn. Lu nga xam ne tey réew mu nga xam ne sa réew mu ngi am problème, sa doomi réew mi ñi ngi am seen kër yaa ngi yaaxu, ñi amuñ fu ñu dëkka, seen dunda baa ngi yaaxu, seen lekk yëpp yaaxu na. Lu ma expliqué moom as the président, moom moo war a njëkkee génn dem xool victime si, dem seen kër yi. Waaye lu ñu gis mooy vice président bi si ëllëg si tam moom mu ñëw, bu mu ñëwee itam, gis nga lu mu def, lu mu solo sa solom sax laa woon ne kii pare pour dugg si ndox yi, pare pour dem seen kër yi, xam ñi seen problème. Par exemple sooy jóg di dem tam war ngaa mun a, am na maalo ba nga xam ne Japan ñu ngi ko joxoon nguuri Gambia. Maalo yi gaa yi ngi ko jaay, maalo yi war nañ jël maalo yi def ko, eb ko si truck. Par exemple ñu génnee soldaar yi, génnee police itam, ñu dem dimbale ñu xam ne tey seen kër yaa ngi yaaxu. Fooy dem président bi, nga wàccee benn saako maalo, jël benn enveloppe, because am na xaalis moo xam ne disaster management ba nga xam ne nguuri Gambia approve nañ ko, ay assembly approve nañ ko, muy budget. Te fu nga xam ne yaaxu yaaxu rek am na, dinañ dem dimbali leen. Ñuy taay boo dañ soxla dimbali, luñ soxla mooy solo dem taxaw rek nataalu, def ay photo ne président Barrow demoon na fii, wane yooyu nag am na yooyu soxla moom loolu. Luñ soxla mooy nga dimbali ñooñu, jox leen ay maalo, si nga jéem a saafara loolu. Waaw, loolu laa foog and loolu laa bëgg a advice am itam. It's good tam ñu ko dee advice, ñu ko advice lu nga xam ne dafa nekk njëriñ réew mi ak njëriñam moom président bi, because tey barki Demba Njaay rek la, si dimanche bi rek la loolu xew si réew mi, teg si 3 fan nga ne da ngaa dem jël leave. Waaye sa doomi, sa réew am na mel tey amuñ fu ñu dëkka, am mel tey ñi ngi struggle, ñi ngi sona. So foog naa war naa mën a xool loolu.
Thank you very much for your time, Honorable MC Cham Junior.
Thank you very much, jërëjëf.
Thank you.
Waaw, lu tam war a cancel mooy réewam fu mu nekk ñëpp gis neen over thousand of Gambians ñi ngi homeless, four Gambians ñàkk nañ seen bakkan si taw bu réew nga xam ne am na si dimanche bi. Tey am na mel tey seen dunda yi ñàkk na seen dunda yi, seen kër yi yaaxu na. So foog naa tey lu mu war def mooy war naa mën a toogaat ak ministre sami ak experts yi, ñu xool naka la mën a saafara yi lii nu mu gën a gaawee. Dan nga war dem toog liif, waaye sa doomi réew mi ni ngay soona, amul fu mu dëkka, amul luñ lekka, am ñàkk seen ay bakken. Foog naa yooyu war naa mën a seet moom as président. Tey lii dafa nekk lu nga xam ne waruñ koo caaxaane, war ne mën a am saafara nu mu gën a gaawee.
Foog nga ne balaa mu dem leave, lii yëpp war naa nekk ci benn bool pour.
Ngeen baala ma rek, bala ma close, démba dégg naa président bi mu ne dafa dem leave. After all, bu nga xam ne 3 days réewam bi mi ngi am flood bu bari, bu nga xam ne ñu bëri ñàkk nañ over 1000 Gambians, bu nga xam ne tey seen néeg yi korogit yaa ngi daanu, néeg yaa ngi daanu, am na four Gambians ñàkk seen bakken. Président bi amul benn xalaat ne man dafa bëgg a dem te noppalagu ji, dem toog for 15 days si dëkkaam. Foog naa tey su nekkee ne lu maa wax si leadership tey, war naa xalaat leneen ne man tey suma réew toll na fu nga xam ne du ma dem leave, damaa toog State House di waxtaan ak suma ministre si ba gis ne tey mun neen saafara lii. Because tey li xew si réew mi ñëpp gis nañ ko, xaw ma ñun kenn moo ko dee advice wala ñu ko dee advice te dëgg-dëgg ñu ngi koo nax. So foog naa lii c'est wrong move. Lu ma expect mooy mu cancel leave am bi, mu toog State House di meeting ak cabinet ministre am si, expert yi ñu si nekk lañ ko mën a gis ne lii mun nañ ko, bu ko nawet taw bi dafa taw. So while si yaa ngi toog away, while sa
Honorable, you think President Adama Barrow war naa cancel leave am bi? Yow ban jëf si wala ban
Gars yi campagne yi against the party mooy based on tribe line ak xaalis, because support base yi benn la, support base yi NPP ak GDC benn la, mooy si lu si ëpp mooy olof yi ak faana faana yi. So ak kii nag ak pël yi. So da ngaa gis ne tam NPP fu leen gën a dugga, gëmloo leen affaire tribalism, affaire ragal loolu leen, wane ne soo sànnilee Kandeh du win, Darboe mooy win, su winee yéen di ngeen génne réew mi, den nangu seen tool yi, wala ngeen dem ko, yooyu la gaa dugal si askan bi ba askan bi ragal, amuñ choice. Te ñu si ëpp léegi ni nga dellu ñëwaat back to GDC. So kon am nañ yaakaar ne élection buy ñëw dina change bu baax a baax, soobee Yàlla.
Honorable, Gambian si ñu ne Gambia National Assembly war nañu xool bu baax resolution seen boppa pour gis ne xool loo xam ne moo nekk nit ci Gambia si mun koo fight ak naka sut yooyu noonu.
Waaw.
Honorable, looy gis ci parliament?
Waaw, loolu mooy dëgg. Parliament bi tam, ñoom dañ war a xam ne askan bi la fa gaay nekkal, interest askan bi moo war nekk number one balaa ñoom seen interest. So yooyu itam ñu jot na tam ñu xool luwaay yi nga xam ne tey foog ne luwaay yi baaxut, ñu jëm koo jëm a sant génne ko si réew mi. Loolu tam war nañ ko xool. Soo bàyyi xel tam am na luwaay yu bari nga xam ne tey war nañ ko mën a change, ba nga xam ne ñoom seen boppa loolu mooy seen liggéey. So foog naa ne it's high time tam ñu xool interest si réew bi ko tey luwaay yi soo ko change tey ëllëg mën na laa sonal. Yow tey mën ngaa enjoy si luwaay yooyu tey, ëllëg mën nga faa génne luwaay ñu lonk la. So moo tax luwaay bon tam bu xool tey mun na la arrangé tey, ëllëg yow du la arrangé.
Honorable, foog nga ne Constitution Review Commission wala constitution boo xam ne boobu lañ sànni ci biti, boobu buñ ko itee dinañ njëriñal Gambian si lu bari, loo xam ne mooy que changement loi boo amee si réew mi nii.
Waaw, dañ jéem a seet naka la mën a essayer constitution bi es, ñu seet naka la mën a def some of the amendments yi nga xam ne gars yi foog ne dañ ko war a génne, ñu génne ko, njaayale constitution bi moo gën, because luwaay es moom dafa war a am sanse luwaay, am na luwaay xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a xoolaat naka lañ ko war a mën a génnee si réew mi.
Thank you very much, Honorable, for your time. Mu jën président bi, foog nga ne di statement boo xam ne man faj loolu noonu mbiri campagne, war na ko structure ak war na ko xoolaat bu baax.
Léegi am nga lu wax naa ko fa, wax naa ko fi keroog ay yoon, interview nga ma lii, ma leeral ko fii. So foog naa yooyu moom, waxaat ko repeat la rek, nañ continuer si topic yu ees yi nga xam ne moo génn, ñu waxtaan si loolu. Bala ñooñu, man dama téye gars yi ne Gambia, politiciens yi nga xam ne ñoom leen am fii mooy GDC, UDP ak DOI. Ñii ñoo pare pour taxawal réew mi, ñoo pare pour gis ne ni ngay compete bokk si élection si, di wax lu xew si réew mi, di criticize government bi based on evidence xam ne ñu ngi ko am.
Honorable, ñu xool loo xam ne
Doo ko mën a xeex moom jeex tak, wala mun nga ko minimize. Waaye government bi amul benn commitment bu gars yi wane pour pare ne pour xeex corruption si réew mi fii. In turn, every day mu ngi yokku, waaye amul benn commitment. So I think that yooyu moom nguuri Adama Barrow moom, dafi ne dafa unfortunately si Gambian si, because li leen waxoon gars yi, bu ñu campagne waxoon nañ ko gars yi bàyyi la seen xel. Bu la ci seen carte yi sànni ko Adama Barrow, waaye boos Gambien li si ëppa dañ vote based on tribalism ak vote based on man bëgguma nguuri UDP, moo tax ma ànda, moo tax ma votal Barrow. Waaye UDP ne ko ñoom kenn ñoo taxawoon elections. Mama Kandeh taxawoon na, Halifa Sallah taxawoon na, Ablaye Jammeh taxawoon na, Essa Faal taxawoon na.
So am nga other options without nekk UDP. But ñu bari si ëpp mooy suma man duma sànnil naka UDP, because su ma sànni UDP, Barrow su winee, Barrow laa moom mu win. So loolu gaa doon campagne yi. So bu nga xam ne loolu is wrong. Waaw, parce que gaa yi Barrow itam ñoo dugal loolu si Gambien si itam, ñoo gëmloo ne waaw, soo sànnilee Mama Kandeh, yaa ngi dooleel UDP, and UDP suñu jëlee réew mi, Pël yi ak Olof yi am nañ problème, di nga génne réew mi. So politique ragal la gaa dugal si askan bi. So man right now léegi nii yaa ngi gis li xew si réew mi tam ak ñu si ëpp tam ñu xam ne noonu Gambien ñu xam ne nekkul si réew mi tam bokk nañu suñu élection bi tam ba nga xam ne loolu tam jaaduwul tam. So ba right now dëkk bi pour nga govern dëkk bi fa métti, parce que dëkk bi dafa divide.
Honorable Judy, di force government bi pour ñu def loo xam ne moo nekk the right of the Gambian people. Foog nga gis politicien xam ne ñoo ko endorse woon. What's your take on those people?
Politicien yooyu ñoo yaaxa réew mi. Ñoom Musa Yali Bathily, ñoom ñoo dem gëmloo Gambien si ne Barrow moo gën ñu ut réew mi yëpp. Parce que ñoom ñoo taxawoon ne Barrow mënut ci bu réew mi. Waaye bu ñu demee si biir tam ñu dem, ñoom ñoo yaaxa réew mi, ñoom kenn war leen a déglu. Because dem neen fa netaaloo Barrow, mu am lu mu leen jox si ron. So from there ñoom jeexal nañ si, ñëw gis na ne Barrow ambassadeur yi jeex na, ministre yi jeex na, poste yi jeex nañ, fi mu nekk nii amatuñ choice. Right now election yi mayor ak chairman yaa ngi ñëw, ñu ne waa nañ regroupe suñu boppa. Su ñëwee dañu demaat tam ne Barrow yoo leen àndal, mu am lu mu leen jox tam seen poste tam, ñu continuer. Ñooñu de xosola leen, nañu ut fu ñu amee seen poste am xaalis. Woonoon naa fi gaay.
Honorable, do you think those politicians, Musa Yali Bathily, Dr. Kanteh, Faal and others, do you think they are very concerned about the development of the Gambian people?
Woonoon naa fi gaay ne xool leen réew mi, bu leen xool seen poste o seen place. Ñëw leen together si opposition bi, ñu gis ne génne neen Gambie si pax bu nekk nii. Waaye ñoom lu ñu gisoon mooy dem ànd président Barrow, mu jël leen, use leen, ñu wër réew mi yëpp di am yaakaar ne ambassador or ministers, at the day loolu nekku fa. So ñooñu kenn war leen téye as serious politicians. So lu si ëpp sax parti yooyu itam, IEC de war a xoolaat gaay yi seen parti yi. Because parti mu nga xam ne yow meetuloo requirement si IEC, muy di electoral law 2015, mooy da nga war a am office nationwide. Parti yooyu tey ñu si ëpp amul office, amul structures, amul committee yoo xam ne tey war naa mën a tax ñëw nañuy political party leen. Bon, lu ñu def mooy dem endorse nit pour am yaakaar si ñoo am lu expect mooy seen poste ak seen place. Loolu réew kenn du ko yóbbee noonu. Réew fu ñu jàng nangu struggle, fu ñu jaar tey suñ kilifa yi xam ne ñu fi yàgg nekk opposition ñaata at, 22 years ñu ngi toog di struggle ak Jammeh fii. Peut-être musuñ dem cross carpet wala dem endorse, waaye dafa am lu gaay gëmoon, nit ki dafa am loo war a gëm nga continuer moom si loolu.
Waaye gis nañ ne Mai Fatty, Adama Barrow génne na mu def na di round loo xam ne moo nekk project 85 bi, phase 1 ak phase 2. Mu ne am na xol bu naqari bu baax a baax ci mbir yi loolu yooyu noonu. Te projet yooyu noonu ñu ne ñu ko amee, dañ bañoon, comme député yaa mel ni sax lu mu waxoon mu ne dafa bañoon pour gis ne ñoom duñ jël projet bi, waaye tey ñun ñoo ko amee te président am na si xol bu naqari. Loolu nga foog, loolu lañ war a def pour mun a réforme boobu noonu pour
Waaw, déedéet. Président Barrow moo gën a xam lu xew si yoon boobu. Dafa nax Gambien si rek pour wane ne waaw, man pare naa pour liggéey, commit naa suma boppa pour liggéey.
Dafa lan Gambien
Dafa nax Gambien si rek si mbiri projet, moo gën a xam projet boobu naka la mer. Bu ko bakki dem balaa loolu, bala mu dem, ministre am jóg na dem. So ministre am mu demee, mu ñëwee lu mu wax mooy everything is going fine. So moom xam na lu xew si projet boobu, ñoom xam nañ bu baax a baax ne loolu mënut a pare time bu gaay soxla loolu. Pare tamit di wéeri gaay yoon bu baax, soo ko liggéey, da ko liggéey jamono nawet. Jamono nawet tey yoon yaa ngi yaaxu, taw baa ngee taw, na nga mën a liggéey yoon si jamono nawet? So foog naa ne yooyu waxi jamono politique lañ ko doon def rek pour mun a nax Gambien si affaire politique, affaire yoon, ne liggéey ay yoon pour ñu mën a am carte. Bon, lu si ëpp mooy moom xam na lu nekk foofu, di sama bi mu wax noonu yëpp, moom moo gën a xam. Dafa camouflage Gambien si rek ne waaw, Gambien si gëm ne waaw, kii is very committed pour gis ne tali bi pare na. Yooyu la soxla, loolu la dëkk dina réew mi. Because for the past 5 years, loolu la dëkk dëkkee Gambien si, nax Gambien si, wax lu nga xam ne tam pour Gambien si, réeral Gambien si. So loolu moom nekkut surprise si man.
Honorable, ñu xool leneen loo xam ne moo jublu ci mbir loolu noonu, buñ gisee ne Musa Yali Bathily ak ñoo ne ñeneen politique, do you think Gambia seen xaalis, loo xam ne moo nekk kees bi, dugg na ci politique yi Gambia, naka su dul noonu am na ci, moo tax tey Gambia si di
Waaw, of course, soo bàyyee xel last president election si NPP, they spend a lot of money. They dugal xaalis, dugal politique tribalism, divide dëkk bi, yooyu la gaa yi leen campagne, because lu si ëpp mooy xaalis ba inducement boobu. Loolu la GDC complain to the IEC ne ni nga jël ay xaalis di ko jox ay nit pour ñu bàyyi parti yi, bu ko loolu loi bi nanguwul ko, electoral law nanguwul ko. So loolu mooy dëgg. So politique NPP mooy xaalis la ak place ak tribalism.
Honorable, nga ne loo xam ne moo nekk président Adama Barrow dig na Gambian si lu bari, reforms ak lu bari bari, comme noo ko yàkkale ak noo ko yàbbi mbiri réew mi nii. Ñu xool, honorable, buñ président Barrow ñëwee ci ñu loo xam ne moo nekk ñu governance boo xam ne moo la jëlee technocrats ak ñeneen ministères yi. Gis nañ député wax ne yeneen ministre department yu ngi down. Yow noo xool ci mbiri projet boo xam ne boobu lañ nekk di wax ci réew mi nii, ndax dara si département boo xam ne président Adama Barrow seen na war na si reform pour réew mi dem ci kanam?
Non, benn réforme demut, benn dara doxut si réew mi, amul dara nga xam ne am na soppite si réew mi fii. Waaw, lu fi nekkoon ba léegi moo fi nekk. Luwaay bon yi nga xam ne loolu la gaa yi wax ne luwaay bon a nekk si réew mi, loolu la gaa yi campagne ne Gambie dafa am luwaay bon nekk fii. So luwaay bon ba tey moom la gaa yi nekk di doxal réew mi. So projet yi nga xam ne tey loolu la nguur bi doore dem, soo demee nga xool ak yooni Hakala bi, gis nga nu mer ba léegi itam dara dara perewut, yoon baa ngi gën a yaaxu fu mu nekk nii. OIC projet bi amul fenn si àdduna bi fu di ko war a host conference, xamuloo date bi, xamuloo ban weer lañ ko war a def. Gambie laa gis loolu sa sàggala si réew mi fii. So kon tey man dama gis ne dara doxul si réew mi, lu fi nekk rek mooy wax bu rëy, wala action amut.
Honorable Oil, balaa ñuy yokk 30% bi dañ ko dog place yu xam ne ñoo nekk yeneen département yi nekk ci réew bi nii. Is it a surprise that suñ économie bi is having problem? Bu nguur bi di ñëw 2016 ñu ne dara fekkuñ dara ci kees yi former président Jammeh. Léegi gis nañ ne ñu ngi dog dog ci yeneen département yi. Do you think the economic system of this country is going forward?
Non, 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 loolu waxi politique la woon rek, ne buñ jëlee réew mi fekkuñ fa dara si kees bi, loolu amut. Loolu man musuma koo gëm. Because tey former président Jammeh, loo mënti wax si moom, am na xam ne danga ko koo bàyyee, mooy bëgg na réew mi. Jammeh bëggut benn Gambien di sonna, di dem si biti di sonna, ñëpp xam nañ loolu taxawaay Yaya Jammeh si loolu. So foog naa ne loolu, Jammeh suy génn du yóbbu, du jël génne benn xaalis si réew mi. So waxi politique la woon rek, bu nga xam ne gaa yi ko doon use pour mun a win more support of the people, wan ne waaw, Jammeh pare si moo hate pour Yaya Jammeh ne dafa jël baga, dafa jël alal réew mi yóbbu ko, and loolu amut. So gis neen audit report bu mu génnee, gis neen yëpp, yëpp bëri, lu bëri ëpp na si, leer na si tam lu nga xam ne tey si affaire boobu tam. So dama feel like ne ñoom ñoo yàqa réew mi, jël bor yu bëri, jël di fere, di dugg si politics, campagne. Tey lu nga xamante ni lu war a développe réew mi, loolu lañ jël di ko campagne, di dugg di nax réew mi si affaire politics.
Honorable, ñu xool leen lu xam ne moo gën a fas biir waxtaan bi ñu waxtaanee ko. Gis nañ ne ñoo xam ne ñoo nekk président Adama Barrow mu ne pare na pour joxe 43 million US dollars pour gis ne pour mun a saafara loo xam ne moo nekk naka su dul noonu ñu dee xam bu nekkee flood ñëw na. Foog nga ne buñ amee debt bu xam ne moo dem ba 88 billion, foog nga ne président Adama Barrow nguuram bi mun nañoo def lu xam ne boobu la announce ci Gambia bi nii?
Waaw, xam nga man président Barrow lu mu announce fekk gisuma ko, man du ma ko dee téye. Waaw, ngeen baal ma si kaddu bi rek, fekk nga xam ne moom nguuram ak moom wax na ko, man MC téewuma ko fekk gisuma ko. Because dig na fi Gambians yu bari lu nga xam ne tey kenn gisut ko. Waa Baki Demba Ndiaye taxaw na fi campagne ne dina yokk salary. So la leen fi gis mooy moom ak nguuram ñoo yokk salary. Booba tey ñoo xam ne ñu ngi am grade 2 ba tey, ba tey ñu ngi sona. So man dama feel like ne lu mu wax rek, fekk gisuma ko de, man du ma ko dee jàpp.
So the 43 million, foog nga ne su ñëwtee rek doo ko gis, boo ko gis rek amuloo wax dara ci mbiri xaalis boobu noonu.
Waaw, amuma dara fekk gisuma ko. Su ma ko gisee ma door a mën a wax si mbiri xaalis boobu ak fan la xaalis bu jógee te dañ ko war a xam tam ak yooyu yëpp. Waaw, wala anyway, moom fekk nguuram moom, fekk lu mu wax moom, fekk gisuma ko moom, du ma si dee sori sori yooyu. Because dig na fi Gambians yu bari lu nga xam ne tey defut ko. Wax na fi naa fi def, wax na fi Gambians yi de, wax na fi waa Brikama ne dina wifi dina am Brikama, wax na suñu yaay yi ne seen gaal yi dina am internet. So yu bari bari wax na fi waa Banjul ne Banjul Baara naa fa teg foundation pour naka bridge bi. Loolu tey kenn gisul ko. So yu bari tey mu ngi ko di Gambians si lu nga xam ne reform su mu waxoon tey dara dara li fi nu si draft constitution bi moom moo ko rey, over 160 million dollars yi nga xam ne dugal na ko fa fu mu mujjee. So président Barrow lu mu wax ak nguuram rek fekk gisuma ko, man du ma ko dee téye.
Honorable, ñu xool nguur bi, wax nañ ne loo xam ne moo nekk député, gis nañ ne ñu ne suñ kees yi, économie mu ngi dem down, bu lekka mu ngi jóg, te gis nañ ne salary bi buñ ko increase tuuti rek, even this 30% moom ne 400, 500 la, daa gis ne lekka bi dina ne dem ci kaw. What do you expect from the parliamentarians buñ waxee ne the tourism ak leneen leneen nekkuñ dem ci kanam, ñu ngi dem down?
Non, am nga suñ parliament bi man dafa doon ne gars yi clever wun, because tey suñu waree ñëw war a yokk 30% increasement salary, lu ma fa gis mooy député yi ñoom seen salary yokku na 13,500 dalasis, ministre yi tam yokku na tam, président Barrow tam yokku na. So dafa mel ne directors yi ak ministres yi ak député yi ñoom seen salary la gaa yokka. Booba tey nga xam ne ñu ngi am lu ndaw ba léegi ñu ngi ko am, ku am 3000 dalasis yaa ngi am 39. So So 2,500 yaa ngi ñu fa tegal fa 700. So da nga gis ne ñooñu ba tey mu ngeen def. Soo déggee salary increasement, noo ko war a dooree mooy da nga ko dooree ñu xam ne ñu am lu ndaw, nga yokk seen salary. In Rwanda, teachers yi, grade 1 teachers yi, ñi ngi yokk seen salary, 88% lañ ko yokka. So foog naa ne tey loolu moo war na am Gambia, ñu xam ne ni ngi am lu ndaw, because tey yaa ngi yokk salary, luwaas tam dafaa ñu yokku si tam. Nga gis ne tam dunda bi dina yokku, gasoil dina yokku, because yaa ngi war a si tax nga xam ne pour borom kër yi nga xam ne ni ngi fay ko luwaas tam, da nga si tax ñoom. Soo yokkee tax ñoom tam, ñoom tam lu ñuy def mooy ñoom tam dañuy yokka seen luwaas yi. So dunda bi tam dina yokku tam, fu gasoil yokku rek, xam nga dunda dafaa yokku. So loolu xewoon na in Julburu, because soo bàyyi xel bu gaa yokkee salary bi tam, am na economic expert yi ñu mel ni Momodou Sabally advice na nguur bi, nee ne bàyyi la seen xel, tey soo leen yokkee salary di nga yokk tax, soo leen yokkee tax tam ñu bari nañ si loru. Loolu fa la Julburu tam fa tëj. Bu gaa yokkee Julburu seen tax bi tam, automatique gaa mënuñ koo fay. So over 300 Gambians ñàkk nañ seen liggéey in Julburu. Like right now Julburu nekkatu Gambia, mu ngi Sénégal. Kan mooy ñàkka? Gambia ñoo loos. So foog naa tam yooyu tam daf dee baax tam, Président Barrow bu mu campagne, dañ moom moo tax wax ne moom dafa restructure di payment slip, pay slip bi. So automatically léegi gis na ne loolu mënu koo def, parce que loolu campaign promise la. So dañ ko forcé pour def loolu, pour gis ne waaw, man diggoon naa Gambian si lii, dinaa ko def. Dem lu Gambian si expect ak lu ñu gis du benn. Lu ñu gis mooy moom ak nguuram ñoom ñoo yokk seen salary. Parce que dama foogoon ne moom lu mu war a def mooy moom ak ministre mi ak député yi, ñoom ñoo war a wax ne déedéet, ñun suñu salary kenn du ko yokka, nañ yokka ñu xam ne ñu am lu ndaw, ñun ñu ñoom ñu bañ a jël loolu. Gaana lu moo fa xew, président bi dafa wàññi seen salary, ministre yi ak ñoom ñu wàññi seen salary, because Gambia is si nekk economy hard time la nekk. So soo nekkee economy hard time, il faut ñu understand naka la war suñu frais yi ak suñu war a spend yëpp ñu war di ko wàññi pour gis ne askan bi mu bu loru.
Xam ne kii paruta dimbale Gambia si naka la sowee ata loolu.
Waaw, soo bàyyee xel, kuy dem si place mu xam ne ay ndox la, war ngaa mën a soo yëre nga xam ne yëre nawet la, bu nga xam ne da ngaa dugg seen biir, bëgg a dugg seen biir kër yi, dem taxaw benn place, xool yoon bi fa la ndox bi di jaar wala ndox bi block. Yooyu du mbir bi. Ñii leen soxla ñu leen dimbale, dem nañ seen biir kër yi, nga xool ñu gaay dëkki, xool naka seen néeg yi yaaxoo, xool seen bagage yi yaaxu tam, nga gis loolu yëpp, waxtaan naa ñoom, wan leen ne suma nguur dina pare pour saafara lii. For the meantime tam dinaa try tam nga am loo xam ne dañ ko teg seen loxo tam, nga xam ne du sa xaalis wala xaalis yi nguur bi la ñuy jël di dimbale la si, nga xam ne ñoom tam ñu si mën a am ay fan. Mën na si, ñu bëri seen maalo yi yaaxu na si, seen diwlin yi yaaxu na si, seen dépense yi amul dépense, seen néeg yi yaaxu na, ñu ngi jaaxle. Am over 1000 Gambian seen roof si, seen korogel si kaw yëpp a génn. Over 400, four Gambians ñàkk na bakkanam si taw bu rëy boobu. So foog naa lu ma foogoon mooy lu war a def mooy moom moo war a jóg at di bu tànga tànga bi, dem seet ñu seen problème, xam seen condition, waxtaan naa ñoom. Foog naa loolu laa expect la woon a def. Waaye dan dem nga fa pare tey, as far as Gambia, mun nañ bu di ñaan fekk système bi fixuñ ko, fekk ne ko bàyyi di jënd moto wala bàyyi di tukki, bàyyi di blame Ukraine o naka o COVID-19 ne loolu mooy problème, suñ problème, si problème la ñu nekk ret. Problème bi mooy lan? As far as physical plan defuñ liggéey bu am seen liggéey la war a dem taxaw, jël matuwaay doole xam ne jox na leen ko, gis ne tey yoon yi am na, ku xam ne lay samp nga sa kër si yoon nga xam ne foofu dafaa tax ndox bi mën a jàlla, jéem a fee naka la mën a génnee foofu tam, loolu de moo mën a saafara mbir bi. Waaye te defuñ loolu, taw dafaa ñëw, yoon ndox dafaa daw tam, ndox ke mënu koo stop.
Honorable, nga National Disaster Management Agency Gambia ni mel nañ lool. Ñu ne ngelaw bu rëy bu xam ne moo romboon last year, fii lañ round, gisuñ dara. Si ñu ne flood bi tamit gars round nañ. Do you think we should expect something from the National Disaster Management Agency?
Waaw, am nga lii ne ko first time muy xew Gambia, flood di am yu gën a garaaw am na fii, amaat fii. So am na ma xel sax last year am na ñu bari de ga ñàkk nañ seen ay bakkan. So foog naa National Disaster Management, so ñoom de war def seen liggéey balaa lii di ñëw, war ne mën a def seen study, ñu xam. Wala right now lu ma foog ne tey war nañ support ñi, ñu seet ak nguur gi Gambia tam, because tam keesi réew mi tam seen loxo la nekk tam. Municipality bi tam war nañ ut ay machine nga xam ne ñooy génnee ndox yi tam, ñu am stand by nga xam ne kër nga xam ne tam soldat yi ñëw bokk si tam dimbale ga ak police yi bu gis ne ndox yi wàññi ne ko si kër yi. Bon, physique dem na ñëw yëpp, physical plan ak settlement yi ñoom ngay blame, physical plan ngay blame bu baax a baax, parce que ñoom loolu seen rôle la pour gis ne fu nga xam ne yooni ndox la tam, kenn waru faa jaay kër, kenn waru faa dëkka.
Seen liggéey war nañ ci xool bu baax a baax. Foog nga ne ñoom seen location yi xam ne Gambia si foofu lañ di taxaw, seen liggéey bi dafa door pour gis ne ñu mën a direct Gambia si fu ñu taxaw ak fu ñu war a taxaw.
Waaw, physical plan ak settlement si, xam nga settlement si ñu si ëppa xamul fu mu war a sampa ak fu mu war a sampa. Dafa am ñoom lañ jox liggéey boobu, ñoom ñoo war a ñëw di advice gars yi ne fii place yi ndox la, war leen fi sampa seen kër yi. Because alkaali yi ñoom tam, ñu si ëppa tam xamul sax ne da ngaa ñëw ñu jaay la kër, nga dem dëkk sa kër yow, waaye xamul foofu yooni ndox la.
So foog naa physical plan ñoom ñoo war a def liggéey boo xam ne moom lañ soxla. Lu si ëpp tam am na mel tam, da ngaa dem génne seen kër, dañuy dem si président bi mu ñaan, ñaan ko, président bi ne waa dëkkaleen fa, bu ko sam daf dee cause tam boo mbiri politics. But physical plan tam loi moo leen, loi bi mu seen loxo la nekk. Suñ gisee ne fii arrêté bu ko loolu tam, yow mu fa dëkka tam, sa interest tam mën na laa dimbale, because ëllëg si yaa ngay dëkk fu nga xam ne place yu ndox la tam, taw bi su ñëwee tam yow yaay sonn, yaay lor ret. So at the day nga jël advice from the physical plan. But Gambia plan mooy suñu problème, and plan bi nekku tey. Depuis jamono Jawara la, ñoom ñoo war a plan réew mi, bu plan boo xam ne tey fu yoon nekk tam, fu ndox nekk tam kenn du fa dëkka. Loolu bu yàgg la war a nekk, waaye up to this right now ni yaa ngi sonn si loolu. So problème bi loolu mooy suñu problème Gambia.